Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi safoo seetaan seen télévision Vital TV, la télé qui vous propose tout ce qui est vital chez vous, rawatina seen émission Sama wér-gu-yaram. Tey nag seen émission Sama wér-gu-yaram dafa dikk ak yéen, ñu war a waxtaane fruit bu nga xam ne dafa nekk lu am solo, mu di mango. Te yaakaar naa ni ku wax mango jamono jii di nga xam ni marché bi mango moo fi nekk comme fruit, parce que moom ci période am lañ nekk. Donc ñu war a waxtaane njariñ li nga xam ni mango am na ko. Bi ci njëkk, ñu ni mango moom baax na ci ñi nga xam ni dañoo am glucose bu yéeg, maanaam ñi nga xam ni dañoo seen suukar dafa bari, dañuy am suukar buy monter bu baax a baax, suukar bu yéeg. Ñooñu dañ leen di digal ñuy jëfandikoo mango, parce que mango dina tax ñooñu seen suukar dina ko wàccee bu baax a baax a baax. Rawatina suñ mbokk yi nga xam ni dañoo amee li ñuy wax diabète. Te diabète, ku ko wax xam naa ni di nga xam ni suukar bu yéeg bu ëpp moo koy waral. Bi ci des mu di dina baax lool ci ñi nga xam ni dañoo amee tension artérielle. Te yaakaar naan jamono ji ak lekk yi ñuy lekk yu niin yi, loolu dina tax nit ñi di faral di bari tension lool lool lool. Léegi nag bu fekkee dañuy jëfandikoo mango, dina ci baax lool pour wàññi tension boobu noonu, ndax mango dafa am ay ferñeent yu ci mel ni potassium ak magnésium ak sodium. Te yaakaar naa yooyu ñu ferñeent yooyu ñu wax nekk nañ lu nga xam ne lu am solo ci tension artérielle, daañu ko wàccee bu baax a baax a baax pour que nit ki di mën a sentir boppam comme ni mu waree. Ñu ni mango aussi tamit baax na mer wala ñoom du ñu mën a nekk wala sax nelaw duñ ca jaar, maanaam ndax bari ay yitte wala ay soxla yu bari. Léegi ñooñu dañ leen di digal ñuy jëfandikoo mango, parce que mango am na ay ferñeent yoo nga xam ne yu ci mel ni vitamine 6, vitamine B6. Te yaakaar naa vitamine B6, ku ko wax di nga xam ni baax na lool ci wàllu xel, ndax dina tax nit ki mën a relax. Bu fekkee dafa nekk ko nga xam ni day mer à chaque fois, dina ko permettre moom mu mën a relax bu baax a baax a baax. Mango aussi tamit nekk na loo nga xam ni fruit boo xam ne am na vitamine K. Te yaakaar naa vitamine K, ku ko wax xam nga ko ci yax, moom dana defar yax yi bu baax a baax a baax ak calcium bi, parce que vitamine K boobu noonu mooy permettre, mooy tax ba yax yi mën a jot ci calcium bi nga xam ne moo nekk ci yaram bi. Donc kon vitamine K nekk na lu baax lool te mango am na ko. Ñu wax aussi tamit mango baax na ci ñi nga xam ni dañoo amee risque cardiaque, maanaam ñi nga xam ni seen famille wala yi ñuy lekk sax mooy waral, wala dañoo amee tension, wala ñooñu noonu nga xam ni mën nañoo am à chaque fois ay crise cardiaque wala yooyu noonu, dañ leen di digal ñuy jëfandikoo mango. Comme mango day wàññi tension, te tension yaakaar naa ne bu ñu ko waxee mooy mère, mooy ndeyu feebaru cardiaque yi, parce que mën nañ ko wax. Donc kon bu fekkee nit ki day jëfandikoo mango, moom dina tax boo amul tension, xanaa boo amul tension nag di nga mën a moytu sa bopp, parce que tension mooy premier risque boo nga xam ni mooy tax nga am cardiaque, ay problème mu cardiaque, parce que ci la bokk. Ñu wax ni aussi mango tamit baax na ci ñi nga xam ni dañoo amee cancer, surtout jigéen ñi nga xam ni dañuy am cancer wenn. Te cancer wenn nekk na lu nga xam ni lu graaw la, parce que cancer wenn après faaw nga dem ñu defal la chirurgie pour mën ko dindi, wala ay yenn saay sax bu fekkee dafa ëpp kenn du ko mën, wala sax góor ñi nga xam ne dañuy am cancer prostate, mooy tax ñoom dootuñu mën a tee jur wala lool. Léegi ñooñu dañ leen di digal ñuy jëfandikoo mango. Mango dina ci baax lool pour wàññi ko, parce que dafa am ay ferñeent yoo nga xam ne am na ko yu ci mel ni pectine. Te yaakaar naa pectine, ku ko wax en médecine di nga xam ne baax na lool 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 ci cancer, dina ko wàññi. Pour ñi nga xam ne aussi tamit dañooy am anémie, te yaakaar naa anémie jamono jii xaw na nekk lu bari, parce que booy xool nit ñi li ñuy lekk, fer yi ñuy lekk, après dañuy naan café. Te yaakaar naa café boo ko naanee, après juste rek nga lekk fer bi, nga jëfandikoo ñam bu am fer, ya café boobu noonu mooy tax ba fer bi du mën a dugg sa yaram comme ni mu waree. Donc ñu bàyyi ci xel, bu ñu lekkatee ñam bu am fer, nañu toog pendant une heure de temps bala ñoo lekk, bala ñoo naan café, parce que café dafa am ay yoo nga xam ni ay éléments yoo nga xam ni moom mooy tax bu fer boobu noonu du mën a dugg ci yaram bi comme ni mu waree. Donc bu fekkee dañuy jëfandikoo mango aussi tamit dina nekk loo nga xam ne lu ci baax la, parce que mango aussi dafa am fer, te fer boobu noonu nag mooy ñëw ci yaram bi. Ñu wax aussi mango aussi tamit am na fer ak calcium ak vitamine C. Te yaakaar naa vitamine C mooy tax ba yaram bi mën a xëcc fer boobu noonu ba jëfandikoo ko, def ko, boole ko ci deret ji ba nit ki mën a sentir boppam. Te yaakaar naa anémie ñëpp xam nañ ni muy manifesté woo, parce que yenn saa yi da ngay néew doole wala ngay miir. Donc bu fekkee surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy gis mbaax, ñooñu dañ leen di digal ñuy jëfandikoo mango bu baree baree bari, parce que ñoom yaakaar naa li ñuy perte ci deret dafa bari lool. Chaque règle rek dañuy perte deret. Ñu ne aussi tamit mango baax na lool ci ñi nga xam ni seen système immunitaire dafa néew doole. Maanaam système immunitaire mooy li nga xam ni mooy aar nit ki ba nga xam ni bu feebar ñëwee ci yaram bi, loolu moom, loolu système immunitaire boobu noonu nag mooy defar ay défenseur, maanaam mooy defar ay garde yoo xam ni ñooy tax ba Ñooy xeex ak jàngoro yooyu noonu ba jëlee leen fi. Mais yaakaar naa bu système immunitaire boobu noonu amee problème, ah, daanaka day xaw a métti. Léegi nag bu ko defee ñu feebar da lay yomb. Moo tax ñi sida da nga leen di ñi sida seen système immunitaire dafa yàqu. Moo tax da nga leen da ngeen dañ ñoom feebar yu bari da leen yomb, ay soj ak yooyu yëpp da leen di yomb. Moo tax bu fekkee da nga am système immunitaire bu xaw a wàññeeku, faible tuuti, dañ lay digal nga jël ngay jëfandikoo mango, parce que mango boobu noonu am na li ñuy tuddee bétadine, bêta carotène. Bêta carotène nag, yaakaar naa ku ko wax en milieu médecine li nga xam ni baax na lool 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 ci système immunitaire, parce que dana ko yokk muy gën di taxaw. Ñu ne aussi tamit mango baax na ci ñi nga xam ni duñu mën a digérer, maanaam mooy ñi nga xam bu ñu lekkee dañuy toog dañ, maanaam bu ñu añee daañu toog ba reer sax, wala reer sax duñ ca jaar, wala bu ñu lekkee duñu añ ndax duñ mën a reesal. Ñooñu dañ leen di digal ñuy jëfandikoo mango, parce que baax na ci lool lool lool. Dina tax aussi tamit surtout ñi nga xam ni dañoo amee constipation, maanaam ñi nga xam ni dañuy seere lu baree baree bari, ñooñu dañ leen digal aussi tamit ñuy jëfandikoo mango, parce que mango dafa am ay ferñeent yu ci mel ne ay fibre ak ndox bu bari. Te yaakaar naa ndox dina nekk lu nga xam ni nit même bu dul dara sax dañ lay digal ngay naan ndox mu bari. Mais mango, yaakaar naa boo ko naanee, boo ko lekkee aussi tamit dina la jox ndox mu bari, te aussi tamit dina la jox ay fibre. Fibre yooyu nag ñooy tax nga mën di libéré wu, maanaam di dem douche comme ni mu waree. Ñu ne aussi mango tamit baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee asthme. Te asthme, yaakaar naa mooy feebar bi nga xam ni daanaka xaw na sonal ay Sénégalais yu bari, surtout bu nawet bi dikkee nii, nga xam ne nawet bi mi ngi dikk, surtout bu dikkee, bu xiinee rek dañuy am problème pour noyyi. Ñooñu dañ leen di digal ñu jëfandikoo mango, parce que mango nekk na loo nga xam ni da cee baax lool, parce que bêta carotène bi mu am loolu noonu dina tax nit ki di mën di respirer comme ni mu waree, te asthme bi aussi tamit du ko mën di daaneel. Xam naa mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Sama wér-gi yaram. Ñu leen di jox dig daje seen beneen numéro ci beneen alxamis.